Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, képp kuy suivre chaîne bi rek maa ngi nuyu di la ziar. Waaw, tey nag secret bi ma indi bëgg ko partager ak yéen mooy secret yaa latifu. Yaa latifu tur Yàlla la boo xamante ni dafa bokk ci asmaul xusna. Moom laa bëggoon indi ak yéen. Léegi ki noo ni ngeen koy utiliser mooy chaque prière, soo jullee farata ba pare, nga jël sa kurus werd 129 fois yaa latifu, nga werd ko 129 fois. Incha allah soo koy faral di def dina la jàppale ci xaalis, kuy wutu xaalis wala koom-koom wala fatxu. Mais li ko yëkkati dëgg, li gën a gaaw mooy xaalis. Yaa latifu secret bu siiw la, 129 fois. Mën nga ko def après chaque prière, mais mën nga ko def tamit saa yoo la soobee rek, saa yoo ko bëggee mën nga ko def. Mais nu mu gënee bari rek incha allah mu gën a baax. 129 fois taamu nañ ci nag soo koy def nga yoon jàpp, incha allah baax na trop, efficace na trop pour am xaalis. Xaalis incha allah. Bu leen fàtte nag incha allah ngeen abonné, activé tamit bouton cloche notification bi pour incha allah ñi ko mu gën a yaatu rek, pour ñi ko soxla tamit incha allah mën si njëriñu. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.